Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw jëflante ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Ayca mbokkee xarit yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, waaye mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn woy li nga xamante ne mooy seen activité, waaye di ñaanal tamit ñi nga xamante ne ñoo fi bàyyeekoo, di leen ñaanal àjjana firdawsi, di ñaanal réew mi jàmm. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, actualité bu amee ñëw seet si ki nga xamante ne mooy coach Assane Ron, ñu fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach, maa ngi lay ziar.
Ah Khalil, nuyu naa la bu baax a baax. Nuyu Cheikh, nuyu commandant Dieng bu baax a baax. Di ko wax Dieng, yow ndeysaan, mention très bien, Dieng borom baax la. Nuyu Abdou Diop balaa laay, sama xarit la, xale bu baax la. Nuyu Papa Seydi sama caat mi. Waaw, maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp, du nuyu waa Pikine yëpp, du nuyu sax borom place bi Karim Couture. Tal bi Sëñ Abdou Karim Mbacke la, moom Baye Fall la. Xale bu nangoo liggéey la. Di ko bégge bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Touba yëpp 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 yëpp. Di nuyu Fallou, di nuyu Maas bu xarañ, di nuyu Oscar. Oscar bu xarañ maa ngi koy bégge bu baax. Nuyu Yaaya Malle, Yaaya Malle borom Technopole. Nuyu Seer Ndoye ak Abdou Ndoye bu baax ak Baye As. Ñu tàmbali waxtaan bi.
Acca, nuyoo am na solo coach, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Taxaw tamit ci li nga xamante ne mooy actualité. Démb gis nañ Alburax am na combat bu mu taxawal muy ci diggante Pokola ak ki nga xamante ni mooy Talfa gamer bi. Boobu làmb nan ngoo gisee?
Non, Alburax moom dañuy liggéey. Wax dëgg Yàlla, macha Allah. Olof day wax ni soo bëggee jooy rek tooyal ko la man. Waaw, soo ñàkkee dépasse, demal toog ci àngal bi. Alburax ñàkkuñu dépasse de. Te ñoo baax si mbëri ndaw yi de. Parce que bi ñoom bi ñu commencé ba léegi maa ngi gis mbër mu ndaw mu bëree ñaari seen ñaari combat dawal 4-4. Kon caaxaan nañu. Promoteur yi nañ bàyyi booy yi nii nax di liggéey seen kaw. Alburax deful kenn dara. Daa xam ni booy am nañ mbooloo, mu leen di fay xaalis bu leen kenn dul fay. Booy nag dofuñu buñ nelaw. Ku ci Alburax fay xaalis demal jël, parce que bu ngeen ko bëri lee am 4-4, c'est normal. Waaye combat boobu noonu, combat Talfa gamer ak nu mu tuddati Pokola. Combat mbëtt ak bar laa ko tuddee.
Combat
mbëtt ak bar. Combat mbëtt ak bar.
Waaw, ko tuddee ko loolu.
Ah d'accord, Pokola. Pokola mbëtt la, fekk bopp bi tëjul deewul. Moom xam nga daa am tulu mbaam xaw ma. Moom da ngay dóor muy neewi di weng di ñëw sa kaw. Te Talfa dafa gaaw. Waaye day combat boo xam ni tey su ma indi woon Talfa man dama koy xeexloo. Xeexu xeex boo xam doo taxaw benn place. Da ngay déplacé wu di xeex. Jacob Pokola daa war a teel a jege ji kaw ko nu mu tudd. Kële Talfa.
Combat rapproché.
Waaw, xeex doo ko jëli. Il faut nga combat ba, il faut kenn tuuse morom mi daw jëli ko. Parce que dañoo nuru ay bëri, ñoom ñaar dañoo agressif. C'est nag Talfa dafa xaw a bëgg lu yomb. Bëgg lu yomb mooy arbitre dinaan pir rek mu daw dugg sa yeel. Lamb du noonu. Faw ngay xeex, garab du neex, gëm gëmu guux la. Sonkat bu ñëpp xamee ne da ngay song, da nga war a samp say tànk. Ne ko kaa ñu jixaat. Boo jixaat ak moom am Jóob joxal njaay ba mu fàtte nga riñaan wala nga tibb sànni. Waaye prix bi si yeelu jàmbur laa jëm. Xanaa waa ji amul ñaari nopp ak ñaari bët ak ñaari loxo.
Bu dee loolu moo gën a yomb ci moom.
Déedéet. Looloo ko daan contre kii. Youssou Ndour. Prix bi si yeelu jàmbur. Youssou Ndour ñaari tànk la yor, ñaari loxo, ñaari bët. Xanaa moom xoolu ko. Youssou Ndour da koo xool, moo tax bi ñu Youssou Ndour da koo sol naax. Daw dóor ko, daw dóor ko zaaru caxabal mu rëcc. Mu plaqué ko mu wàcc. Parce que Youssou Ndour xam na ne waa ji fii la jëm. Maanaam mbër li nga bëgg bul ko teelee woon sa adversaire. Talfa combat bi pour mu gagné ko il faut mu xeex.
Moom Talfa.
Bu xeexul du gagné waa ji.
Mais est-ce que dina yomb mu duma ki nga xamante ne mooy Pokola?
Non, xam nga tey xeex nekkul lu xeex boo xam na nga koy continuer A jusqu'à B. Da ngay xeex pour waa ji jóg def erreur pour nga mën koo reñaan, parce que yow songkat nga.
Am bunt.
Waaw.
Pokola dafa war a daw teel a jege ji waa ji, arbitre bi soufflé mu daje ak moom. Parce que moo gën a gàtt ay cër, tuuse ko. Maanaam li ma la bëgg a wax mooy ñaari mbër yi ay comme dañuy ay xeexkat lañ, ay sonkat. Ku ci gën a yeew teel la xeex ak sa morom teel koo jëli.
Favori am na ci làmb.
Làmbi xale daa am favori. Ñii amul favori. Ñii dañoo toll ci buntu làmb lañ toll.
Ok.
Daanu dem la daan xaar. Amul favori de, man de favori wu ma kenn, tokaare wu ma kenn. Waaye li ma la mën a xamal daal mooy ñoom ñaar dañuy xeex te ci biir xeex bi ku gën a yeewu yaay song. Waaw.
Ok.
Waaw.
Côté bëre ñoom ñaar.
Non.
Nan nga leen gisee?
Xam nga Talfa mosuma gis mu mbot, mosuma gis mu xattar bi, mosuma gis mu reñaan. Song laa ko xamee. Pokola xeex song laa ko xamee.
Ok.
Kon ñaari mbëri offensif lañ.
Ok.
Waaye léegi ci biir offensif bi nag dañuy xeex pour kenn mën a song morom mi. Ñaari songkat bu mu dajee il faut coup yi jóg. Parce que ku song sa morom mën laa raaw. Xam nga tey bëre saa boo songee ñu tëru la mën ngaa jël uppercut. Saa boo songee ñu tëru la mën na laa remplacer si biir bëre.
Ok.
Léegi il faut ci biir xeex bi weccoo coup yi. Bu ñu weccoo coup ñoom ñaar am jóob joxal njaay ci la kenn di song ku gën a yeewu.
Kaaw mu nam ci làmb.
Laay lexe kaaw néew lu ñuy ndale ci làmb. Kaaw kenn du ko programmé ci làmb. Dañuy xeex coup perdu dal kenn mu wàcc wala coup perdu dal kenn mu gaañu. Tey combat Pokola ak kii Liss Ndiago kenn xalaatu woon ñi lay mette xeex ba si biir géew bi la ñëpp xamee ku ne li nga indi. Parce que tamit tey da ngay naan dañuy boo xamee làmb nga seet seen adversaire bi, yow war ngaa entraîner nga ne man boo ñëwee làmb ji lii laa war a teg, bu lii amul ma teg lii, nga indaale ko quoi, da nga koy préparer ak entraînement. Su ma indee lii baaxul ma indi lii, su ma indee lii baaxul ma indi lii. Tey Liss kon Liss Ndiago contre Pokola, Pokola dafa indi xeex, Liss indi xeex. Ñoom ñaar li ma gisoon seen combat mooy dañ doon jaayante ku ne du ma ragal. Affaire de banlieusard moo tax combat bi métti woon.
Ok.
Te ñaari xale yi nag ay jàmbaar lañ quoi, macha Allah.
Ok, mais relance bu Talfa am mënul jouer ci làmb ji.
Talfa bu njëkkee jàpp kee rasu kee day am problème.
Ok.
Parce que ndaamal ak njool.
Ok.
Saa bu mu dajee ki gën a gàtt cër moo war a féete biir.
Ok.
Ki daanoon Alboury ni mu tudd?
Jacob Baldé.
Gis ni mu bëreeg Alboury noonu la kii war a bëree. Njool balaa laa xaaj da nga koy xaaj.
Ok.
Njool tamit yow saa bu la ndaama xaajee mënoo mbot, mënoo caxabal, mënoo bëri yu sew yooyu, boo amul sax da lay daan.
Ok. Ok.
Parce que mën na laa weñ mbaa mu tegal la 16.
Combat déplacement latéral ku kala ci arrangé ñoom ñaar?
Njool me.
Pokola.
Talfa.
Talfa, waaw.
Waaw. Talfa su bëggee xeex il faut muy déplacé wu.
Ok.
Waaw. Parce que loxo bi fi muy déparé bu amul distance loxo bi day jege ba ëpp te du am puissance.
Ok.
Léegi pour mu nga déclencher arrêt gauche bu dal il faut mu natt waa ji distance.
Ok.
Pour waa ji jóg mu roose ko. Xam nga njool boo bëggee bëree ndaama tey bu dee yow yeewu nga da nga koy déglu. Fu mu jógee nga moytu remise.
Ok.
Njool mën na dóor ndaama ba mu sonn. Bu amee xam-xam laa wax nag de. Parce que boo xoolee Liss bi mu bëree Pokola da koy déglu. Fu mu nee bërët mu remise benn droite wala benn gauche. Waaw.
Mais gis nañ Pokola à chaque fois làmbam balaa mu ci mën a nekk dëgg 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 jël ay coups yoo xamante ni yu doy waar la. Cette fois ci si digganteem ak Talfa, coup yooyu bu ko jëlee lan moo ko ci nar a fekk?
Non, xam nga Pokola day jàmbaar. Tey dañuy waxtaan ci ñu waxtaan dëgg. Pokola lu mu am ci làmb fit moo ko may ak jom ak ñeme lu metti. Gis naa ci combat yoo xam mu jël fii ay coups yoo xam bu doon benn mbër sàqi na. Loolu nag njàmbaar moo koy wane.
Ok.
Waaw, njàmbaar moo koy wane. Parce que mos naa toog kër Payri Jaxate. Payri Jaxate mooy nettali combat Mbaye Gueye ak Saa Njàmbur. Mu ne bi ñu tëggee combat bi Saa Njàmbur jàpp Mbaye Gueye di ko duur di ko duur di ko dóor ba bët di teppeeku. Arbitre di àtte combat bi ne ko dañ koy tas, mu leen bu ngeen tasee combat bi maa ngi yéen koy bëre. Kii dama ko dëkk te combat bi am fu ma jaral. Ne ñu jox ko ndox mu sëlmu. Neen boobu stade Iba Mar Diop bu mag bi ay ban moo fa nekk ak ñax mu yàqu. Mu jël ban bi taf ko ci bëti. Arbitre soufflé mu dóor ko, mu dóor paa bi ko sa droite. Saa Njàmbur sigi mu daw taf ko tuur ko. Li paa yëri Jaxate moom ko waxoon.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo lay wax ni làmb ngar làmb jom la. Waaye Pokola am na ku muy encaissé moom. Wallaay am na yeneen booy yu fii di làmb rëy làmmin. Kooku ci dóor mu abal la fii.
Mais loolu est-ce que baax na ci moom?
Xoolal gi xoolal.
Di encaissé ay coups rek.
Man yow loo si yow yaa préféré micro.
Waaw.
Kii préféré caméra.
Waaw.
Kii préféré liggéey tailleur.
Man ma ci préféré wax. Ñoom ñoo préféré dóor. Lamb bëre dóor. Dëkkub dóore faya ko tas.
Mais am na ñu ne Talfa kii Pokola risque la jël parce que saa yi dafa jógee si defet.
Loolu dara ci làmb. Xam nga la mooy làmb ji? Fay na leen xaalis, dañuy bëre. Ku nekk da ngay entraîner ak say entraîneur ak say mbokk. Nga ñëw wut ci victoire. Ñu indaale technique ak condition physique ak coffre.
Mais kii jóge ci ndam, kii jóge ci défaite.
Nit mën naa jóge ci victoire ñëw, ki jóge ci défaite daan ko.
Gars yi neen Pokola à chaque fois day bëre di daan di gën a dellu ginnaaw.
Déedéet, Pokola dellu ginnaaw. Pokola daa toll ci liggéey xaalis.
Comme l'instant yi mu ngi lis ñoo doon bëre.
Pokola bu doon Pokola bu doon jigéen lambul.
Lis instant bàyyi na ko.
Pokola bu doon jigéen. Man la du jigéen ju lamb. Pokola du mbër mu lamb de. Mën naa fecc. Mën naa bëre. Am na fit. Ñeme na. Pokola bu doon jigéen laa la wax lambul. Xam nga jigéen ci lamb mooy lan? Mooy amoo feeling. Munoo togg. Safa xorom.
Munoo fóot.
Amoo munoo fóot. Yow daal tëdd rek nga man. Koo kay mooy loolu.
Amoo salañ salañ.
Waaw. Waaye mbër mu am bayre mën a fecc. Bu signature mu neex.
Waaw.
Bu xeexee day xeex xeex ba dugg boîte vocale.
Bu doxee nga ne mbër ma ngi ne.
Kooku nu muy lambee?
Waaw.
Ñoom Pokola mënu ñoo lamb. Faalay bal day seen maam.
Ok.
Deret la deret. Ñoom bu ñuy yuuxu ci biir làmb duñ ko tey.
Ok.
Deret nag doon te doon na gën a wóor. Xanaa xamoon sëte yi doon maam. La ca maam sëte koy jël ba yow mal xiyaam.
Ok. Combat mën na gaaw.
Gaaw lan?
Une minute, 2 minutes mu jeex.
Du gaawee noonu de. Waaw, du gaawee noonu.
Gis nga ñoom ñaar ñëpp dañuy attaqué.
Parce que dañuy xeex. Léegi ci biir xeex bi ku gën a muus laa wax mën ngaa di ñaan sa morom.
Ok.
Ay combat boobu noonu yii xam nga ne Yàlla kii mbëtt la, kii bar la.
Démb jàmm gën yëngu na de. Sicap Mbao. Démb neex na. Nan nga gisee état de forme?
Waaw, màgg na de. Léegi nag ñaar mooy am. Volume bu bari du doole. Masse musculaire mooy doole. Te dinaa koy wax chaque jour. Modou Lo ëpp ko taxul nga daan ko.
Modou Lo.
Ëpp ko taxul nga daan ko. Waaw, Modou Lo ëpp ko taxul nga daan ko. Parce que bëri na ak ay poids lourds yu ëpp Siteu. Nañ ci bàyyi loolu xel. Ku affronté Bombardier, Gris Bordeaux ñaari yoon, Eumeu Sène ñaari yoon, Lac de Guiers 2 ñaari yoon. Modou Lo boo xoolee ci poids lourd yi Balla Gaye rek moo ko fi daan. À part Balla Gaye, Bombardier ñoo ko fi daan. Kon Modou Lo ba amul expérience ci poids lourd kon du doo matatu ko. Mu amul pression ci làmb de.
Modou Lo.
Mooy roi des arènes. Lu muy perte. Lu muy
Ñoom ñaar kan moo si war a gën a fonk làmb?
ñoom ñaar ñëpp. Parce que Modou Lo day mag moo xam ni toogul ci grand place bi. Te li mu yor moom la fu Siteu bëgg a foqati. Te Modou nee na pareegul pour joxe roi des arènes bi. Kon kay ñoom ñaar ñëpp ko bëgg.
Kon xëccoo bi dina metti.
Laa ilaaha illallah, kenn da koy waxati. Ku nelaw ñu mbéj sa nopp.
Mais am na ñu am ñu dëkkee Parcelles naan bu fi yemoon sax mu neex.
Waaw, ñoom dañoo doyal nag parce que am na ñoo xam ne boo melee ni man doylu.
Waaw.
Tey mosoo am roi des arènes. Nga am roi des arènes mooy ko 4 ans wala 3 ans.
Ok.
Wax dëgg Yàlla bu fa yoon mën naa neex. Parce que am na dara continué wul.
Ok.
Waaw, dara continué wul.
Mais ñu gis làmb ji des na lu baree bari. Diggante Modou Lo ak Siteu. Siteu lan la war a gën a liggéeyaat ci li nga xamante ni mooy làmb?
Doole, condition physique, rapidité ak xam-xam.
Ok.
Parce que Modou xëyul tudd xarañ. Te Modou amul maama mbër. Day bëre nekk ab cuux di daan def ay technique di daan.
Ok.
Ba mu Bécaye Mbaye xëy xëy nekk xarañ loo. Kon xarañ loo moom nekk lu mu créé. Nekk loo xam ne bëgg bës moo tax mu wut ko. Daa wane ay preuve gaa yi tudd ko xarañ.
Ok.
Kon nag ku xarañ booy bëre moom da ngay xarañ.
Siteu combat bi taxaw ñu ne amu ci benn sens bu dee côté bëre, côté xeex, sañ-sañ.
Man de bu ma yóbboon Siteu du ma ko wax dëggalal sa bopp. Man sama xalaatu bopp laay waxee chaque jour man. Parce que loolu Modou Lo mooy roi des arènes. Te Modou bi ko fi poids lourd yëpp daanee ba léegi songatul kenn.
Ok.
Man du ma jël sa sabit dox ci kaw Modou Lo.
Ok.
Damay taxaw jox ko bis bi.
Ok.
Mooy roi des arènes. Ñëpp ne leen moo man. Mooy favori. Ne ko Siteu yéen bis bi.
Ok.
Waaw. Taxaw di ko seetaan bu ma niilee baax na, bu ma dawee ba daan baax na.
Modou Lo di bëreeg Siteu, ñëpp jox ko favori.
Waaw.
Siteu daan Modou Lo, échec la ci Modou Lo wala?
Ko kay musiba ak naaru laay la. Siteu daan na Modou Lo. Laa ilaaha illallah yawmal xiyaam la.
Jaaxal na ma sax la kay, naaru jaaxal na ma la.
Lu mun a wàññi.
Fii jii daa la xablul mi masadi. Waaw, parce que damaa xam ne yow Modou Lo daan na Gris Bordeaux ñaari yoon, daan Eumeu Sène ñaari yoon, du ma Lac de Guiers ñaari yoon, du ma Bombardier. Xeex fi mu jaar ak Balla Gaye, jaar faak la ay Laay Bey, ay Papa Sow, jaar faak Paul Maurice, jaar faak Issa Pouye, tey si daan na ko. Kooku yi naaru jahannama la, naaru jahannama laa la wax, kaafiri na la kay. Waaw.
Réellement coach, Siteu la la war a wane ak combat bi fu mu toll, ak tamit bu demee ba ñàkk ko, lan la ko mën a apporter ëllëg ci làmb?
Non, Siteu daan na Modou Lo, Siteu daan na Modou Lo mooy surprise. Waaye Modou Lo daan na Siteu du surprise. Modou Lo daan na Siteu wàññiwul Siteu dara, parce que ñaari booy la fi tegle.
Ok.
Ama ak Boy Niang te ay champion mu teg leen mën a génne ci Ndakaaru.
Ok.
Sa Thiès mi daan Eumeu, mi Eumeu Sène daan bërki démb, kii Sa Thiès mi Eumeu Sène daan, moom la Modou daan ñaari yoon.
Ok.
Gris Bordeaux gis nga fi Modou Lo jaar ak moom ñaari yoon.
Ok.
Lac de Guiers gis nga fi mu jaar ak moom ñaari yoon.
Ok.
Kon surprise bi mooy Siteu daan na Modou Lo, loolu mooy làmb bi.
Ok.
Waaye Modou Lo daan na Siteu, waaye ñun Siteu daara, parce que nit ñi dinañ xamoon nañ ko.
Sanction Ada Fass nan nga ko gisee?
Dama cee ànd. Ay dof duñ liggéey ay millions, dof dina liggéey million. Xam nga Ada Fass, man damaa xamul xelu xale moo ko jàpp, xaw ma dafa yàpp ay supporters am, doo comprendre. Te ndeysaan ku bokk ci làmb la, parce que moom danaa la wax, moom it dinaa la wax leen, bu doon jigéen du làmb. Parce que gis nga mën a fecc, am bayre, mën a bëre, lan moo la manqué? Fit ak fulla ak fayda. Ada Fass tey li ko CNG bi def nii moo ko tooñ boppam de, parce que amul mbër muy bëre fii te joxuñu la règlement intérieur.
Ok.
Mbër yi ñoo fi nekk di wax nii rek, waaye képp ku ñuy bëre sa manager jox nañ ko règlement intérieur. Man kët seen naa ba tey.
Mais loolu est-ce que ci mbër mi la?
Lan mooy ci mbër mi?
Comme yàggaay beeg.
Waa xaaral.
Waaw.
Mbër mu nekk dañ naan li 4h30 ngay dugg.
Waaw.
Kii ñu ne ko 5 heures. Ñun la 7h30 nga heure bu bëre. Boo demee si cumikaay ba 8 heures, kan moo tooñ? Te mu ngi ci PV.
Mais tamit staff bi est-ce que amuñu part responsable?
Kon ñu nekk ay dof. Ñoom staff bi ñoo war a yërëm mbër mi. Xam ne tey une minute bu ne 10 000 francs wala une minute bu ne 20 000, man du ma ko defal kenn.
Ok.
Man maay liggéey sama xanaa xamoon ne xaalisu làmb, xaalisu mbër ak xaalisu maçon ak xaalisu gardien, képp ku ko lekk te baalu ñu la, boo dee safara nga jëm. Man Assane Roma la wax lii: xaalisu gardien, xaalisu maçon ak xaalisu mbër, ku ko lekk tamay ñu la, boo dee safara nga jëm.
Maçon. Ok.
Parce que xoolal yow nit ñi tëdd, mbër mi jóg 4 heures du matin ne ci din yi, xëy dem saal, ngoon nga contact physique, boo tëddee di bëgg a dee, maçon yéeg safa cinquième étage, léegi nga gis maçon bu daanu dee dam, dootul mën a ma liggéey maçon. Gardien ngay tëdd, sàcc yi fekk la fa, dóor lay bal, takk yóbbu. Kooku mën a lekk sab xaalis sa may loxo, bu dee safara la jëm.
Ok, mais sanction un an bëriwul.
Non, na dem jéggalu ji, parce que tamit CNG ay nit a fa nekk.
Ok.
Ay nit ñoo fa nekk. Moo tooñ naan ak ay mag dem baalu.
Ok.
Buñ ko mënee wàññi, ñu wàññi ko 3 mois.
Ok.
Waaye nag ay millions moom fu muy dugg moom, yari daa war dal moom.
Mais gis nañ fan yi mystique bi di bëri de trop ci làmb. Léeg-léeg mbëri dañuy dem ba fàtt ni seen doole am nañ ko ak li nga xamante ne mooy seen mën bëreek yooyu, concentré wu ci li nga xamante ne mooy.
Mbëri sëriñ ñoo leen gën a liggéey ndey. Mbëri sëriñ yi leen gën a liggéey ndey. Bari na fi sëriñ yi may gis fii si làmb ji tous xamuñu ko. Billaay wallaay tallaay, dañoo xamul dara. Xam nga lan moo xam nga tey man bañuma làmb gaam gàllaaj, waaye mbër da ngay am ñeenti sëriñ yu wóor nga yàgg ak ñoom.
Ok.
Ñeenti sëriñ ñëpp mënuñoo fenandoo.
Ok.
Waaye fu ñu la wax kañ dem nga jël indi.
Ok.
Léegi yow 60 butéel wala 90 butéel, fan nga koy sangoo ci diggante 6 heures ak 5 19 heures?
Bëri na.
Foo koy sangoo?
Fenn.
Léegi da ngaa fay sa xaalis ba pare. Léegi bu ci ne boo ko sangoo, bu ñu la daanee sëriñ bi ne ah yaa laal sama butéel ba.
Ok.
Dañuy dox sa maayen.
Ok, mais nan nga gisee léeg-léeg yenn sëriñ yi? Tey ñu indi Assane Ron, suba ñu indi Seex, ginnaaw suba ñu indi Demba, ginnaaw suba ñu indi ki nga xamante ne mooy Modou. Yooyu nan ko gisee? Tey nga indi kii, suba nga indi kii.
Mbër.
Waaw.
Caga la. Gëmul benn jigéen ba gëmul benn sëriñ. Mbër caga la. Xam nga caga gëmul benn góor. Xaalis rek la gëm. Noonu la mbëri mel. Mbër gëmul benn mara. Ki ko ñaanal muy am ndam rek.
Mbër ñett yi tey maa la ko wax. Ñi mu gën a gëm ci àdduna, papam, yaayam ak sëriñ bi koy wax mu ne daan mu daan.
Waaw.
À part ñooñu gëmul keneen. Te sëriñ bi koy wax mu daan, am na mbër yoo xam tey buñ sëriñ mbër yoo xam ni ñàkk nañ kóllëre, ñàkk kóllëre goo xam tey dañ ànd ak sëriñ 5 ans amoo defet, nga xëy xëy am defet nga bàyyi ko. Fekk dalaa jig. Waaw. La nga gis mbër bëre 10 ans amul defet, mu xëy am benn combat am defet, sëriñ ba mu àndal 10 ans muy am victoire, mu xëy ne ko fa ñukk doxe fa yàqu.
Ok.
Parce que tamit il faut ñu bàyyi xel ni kii ñaan Yàlla nangu, soo mooy ñaan Yàlla bañ. Waaye mbër caga la, mbër xaalis la gëm, papaam, yaayam, sëriñ ba. Ñaata mbër ñooy bëri fii ci làmb ji, seeni entraîneur yori Jakarta mbaa ñu dugg tataay fii, bari na fi. Maanaam nit da ngay am loo gëm, nga wóolu Yàlla tamit, surtout wóolu Yàlla. Wóolu Yàlla mooy ñaan lu mënta ñàkk, yemal ci ñeenti sëriñ. Après li des nga renforcer ko entraînement ak technique. Waaye ñu jox la 3 millions, avance la 1 million 500, nga jël 1 million yemale ko ci ay sëriñ. Yow boo jógee entraînement moo lekk, noo yemee doole?
Ok. Am na solo. Fu may jeexale yow mooy nan nga gisee décision bi nga xamante ne CNG jël na ko, mooy di teel a soufflé làmb yi, làmb yu mag yi 19h30, affaire yooyu mu jeex ak yooyu, nan ko gisee?
19 heures sax daa gudde. Bu doon man 18 heures laa koy def. Parce que Sénégal am sécurité bi demeetul noonu. Te làmb dafa am benn problème boo xam ne ñi gàmmoo ak ñi raas déem moo leen a xàmmee ci biir làmb. Ñi gàmmu ak ñi raas déem moo leen a xàmmee.
Loo bëgg wax foofu?
Maanaam sàcc yi laay wax, sàcc yi.
Ok.
Sàcc yi moo ñuy raas déem. Ñi gàmm mbër ma leen indi.
Ok.
Waaye ñi yëpp portable lu jàmbur yi. Kon sécurité la, problème mu sécurité la. Làmb moom bu ñu ko tegee ci yoon, wax dëgg Yàlla, balaa 19 heures timis, balaa ñu ko julli, grand combat bi war nañ ko soufflé.
Mooy yoon.
Ku ne xam foo jëm, mooy yoon. Waaye làmb bi 22 heures, 23 heures amul fenn.
Ok.
Amul fenn, wax dëgg Yàlla, amul fenn, amul fenn la, amul Sénégal fenn.
Kon décision boobu daal d'accord.
Jaadu na. Mooy sécurité Sénégal, mooy sécurité mbëri, mooy sécurité population bi, mooy sécurité amateur yi. Man boo gisee du ma nangoo dem làmb, loolu la.
Ok.
Man saa boo gisee ma ànd ak ma dem làmb, oto bu ndaw laa dugg.
Biir yëmbal kalaama na ma ak yow de, nee na lu wax doo ñëw làmb.
Biir yëmbal?
Waaw.
Déedéet, man du ma dem làmb di wax di dugal leen ma ngir Yàlla.
Ok.
Du ma dem ci làmb naan dugal leen ma.
Ok.
Bis ma amee liggéey am, man dinaa dem làmb.
Ok.
Te mënu ko maa fay promoteur billet 5000.
Ok.
5000 mënu ma ko ci làmb moom, wax dëgg Yàlla.
Lu wax loolu te ngay dund li nga xamante ne mooy làmb.
Damaa toll ci situation yoo xam mënu maa fay billet 5000 rek.
Ok.
Waaw, loolu la. Bis ma toll, bis ma may dagg billet 5000, dinaa dagg billet 5000.
Waaw. Ok.
Waaw, ñi koy wax dañ may daggal billet.
Ok.
Waaw.
Maa ngi lay kontaane di la jaajëfal ci li nga xamante ne mooy sa disponibilité.
Maa ngi lay bëgg baax.
Di wax tey fi nga génn nooy na.
Ah, man fëgg jaay laay sol de. Waa Sénégal yéen laay wax, man solo ma prêt à porter, dem ma muti boutique, dem ma Babacar boutique. Fëgg jaay laay jaay, si fëgg jaay bi laay sañse. Lii ma sol fëgg jaay la, maay solal sama bopp, kenn solal lu ma. Na leer ci sénégalais yi.
Ok.
Assane loolu lu mu am moo ko moom, moo ko luyeel boppam. Man Yàlla laa yaakaar, ginnaaw Yàlla ak sama barke baay. Dëgg neexul.
Am na Yàllaa ko moom.
Kan ku dee sa yaay juraat. Laa ilaha illallah. Maa ngi nuyu gaa yëpp. Maa ngi nuyu assistant seen bu baax a baax, sama xarit la. Nuyu commissaire Sow bu baax, nuyu commandant Ndiaye, nuyu Asi borom police Thiaroye yi, maa ngi koy bégg bu baax, di nuyu Xalil bu baax, nuyu Seex, nuyu Karim borom place bi. Dafa am benn kii bépp bu ma bëgg na nga ko dugal nag. Sunu benn booy bu ñuy wax Balotelli di doon football fii. Booy bu jàmbaare. Di ko ñafe, di ko ñafe ba dugg Maroc. Yàlla suturaal ko mu jàll Espagne. Dañoo am xew gu mag gu ñuy préparé fii. Maa ngi mafia booy noo baaf bi yëpp ñu ngi koy pare.
Ok.
Bëgg naa ngeen ñëw nag. Parce que dama bëgg xew boobu ñu dul ko YouTube ka fu ma de.
Ok.
Bëgg naa ngeen ñëw ñu jël xew mi dul ko YouTube. Waaw, parce que Balotelli booy bu baax la.
Dëgg la.
Te waaw noo baaf dañoo baax. Maa ngi yemal foofu kàddu yi, maa ngi nuyu Seyna, sama xarit, sama rakk. Seyna, amal jàmm, tawfiix, taysir. Abdou Ndoye maa ngi koy bégg bu baax. Aca ñu mooy loolu.